Jaaraama Cheikh Ahmed Tidiane, yow mi teral xutbu samaan, Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam.
Sëriñ Babacar daf daan wax ni wa inna lamasna sama, mu ne bul ne asamaan ba ñoom Jibril nekk, waxal ci kaw rek. Waaw, ndax asamaan bi ñoom Jibril nekk, xam nga ndax mi ngi ci sa suufam déet? Wóorul, ndax bu fekkee daf la ndar kepp, ndax di nga tal kaw ak suuf, doo ko tal. Wata ne bu ñu ne boo jàppee ba noppi bay def sa seede, na nga yëkkati sa bët jëme kaw asamaan. Mu ni déedéet, yëkkatil sa bët rek jëme ci kaw. Waaw, ba tey foofu kaw rekk lay firi. Ku soppoon xam-xam Sëriñ Babacar Sy. Waaw, te soppewu ko nag cofeelu sëriñ, daf ko sopp soppu scientifique, mystique. Dafa nekkoon l'un des plus grands intellectuels de son temps. Façon bi mu daan sonne ci xam-xam ak âge am, bëgg ko boole di recevoir nit ñi. Bu ko defee ci guddi gi dafa xul, sama naafila wàññeeku na ndax lecture. Guddi lay jàng, guddi lay bind, te wóoluwu ca kenn, boppam rekk. Maa ngi def ci moom benn xasida ci koor gi. Am lu ma ko ñaan. Ma ni ko xam naa dinga ma jéppi de, ndax may nga ma te ñaanuma. Kon nag su ma wàññi ko di ñaan, gis li foofu ni du jeex a tax. Fa mu nekk la fa nekk du jeex. Kon nag nanu ñaan rekk mu dolli. Waaw, di dolli rekk. Waaw.
Jaaraama Cheikh Ahmed Tidiane, yow mi teral xutbu samaan, Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam.